Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Asalaamaaleykum mbokki internet Medina TV, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Nee naa leen à chaque fois, comme ni ñu koy waxee rek, Medina TV, li leen neex ak li leen bëgg moo ñu fi tax toog. Ba tax na nag nee naa muy waat suñu émission société, ñu ñooy traité cas yi. Nee naa chaque jour dina leen indi cas yu bees, tax Sénégal, àdduna jamono yi dafa doy waar. Nag duma ci wéet benn yoon, ndax dama ci pelloo ak sama rakk nga xamante ne mooy Diamant Noir bi, sama rakk, sama xarit Jaara Bousso Bali. Ah, moom du ma ci wéet benn yoon, moom laa fas yéene pelloo. Jaa dama koy bàyyi rek mu nuyu mbokk internet yi. Ñu ñëw ci cas bi, ndax tey cas bu tàng tàng tàng.
Cas bu danse.
Jaara, nuyu mbokk internet yi.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di dugg si kër yëpp rek, kenn ku ci nekk ñu ne la jàpp suñu loxo, di la nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla suñu borom def jàmm, ñaanal kilifa diine ak kilifa aada, ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat seen yitte, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi, suñu borom génne leen fa bañ dellu seen activité, dañ mën faa delluwaat. Comme ni ñu ko waxee, Medina TV, saa su nekk rek da ngeen di abonné, di partager, liker, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification benn yoon, ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen di ko mën a am à temps réel. Comme ni ko sama mag ji waxee, bi la yoon dañoo ñëw ak beneen cas, cas yi nga xamante ne macha Allah ci réew mi kenn mënu koo jeexal.
Déedéet, Jaara.
Bu doon teg 10 cas par jour sax, cas yi du jeex, waaye tey ci cas bi ñu ñëw, yaakaar naa ne nopp bu ko dégg rek loxo dina dar gémmiñ. Amina.
Jaara, Sénégal dafa yaatu. À chaque fois, comme ni ma koy waxee rek suñu émission yi, ban Sénégal lañ nekk? Ndax Jaara kaa ma bàyyi nga traité ko wala ma yëkkati ko.
Non, ñëw yow, cas bi kay tey dama la koy bàyyee nga dugal ko. Cas bi dafa diis.
Cas bi dafa diis.
Cas bi dafa diis. Gis nañ fi cas bu ne, waaye cas bii.
Ah.
Cas la ci biir cas yi.
Waaw, kon ay ko bisimilah.
Cas bii lëf la de.
Jaara, kii si daf ñu bind sax. Ndax amaana mënu toog ci télé bi jàkkaarloo mbokk internet yi. Ko nee naa leen boo leen bëggul ñëw toog jàkkaarloo ñi leen di seetaan, mun ngeen ñu bind. Numéro yi commercial yi mu ngi ci écritel bi. Xale bu jigéen bi daf ñu bind ne moom dafay sëy si benn famille bu aisée. Macha Allah, famille bi muy sëy manqué wul dara. Macha Allah, day tëbbee gauche, di tëbbee droite. Mais problème, jëkkëram aussi bëgg na ko. Ñu waaj da doon génn ak moom, ñu sëy ba ñu sëyee, mu ñëw sëy si biir kër gi. Mais nee na ba ñu sëyee nag ba après affaire yi di sori. Nee na goro bu jigéen dëggatoo giwin la, ngeen baal ma ci wax bi, kàddu yi, dëggatoo giwin la. Nee na
Est-ce que doo wax lesbienne? Moom la gars yi gën a miin de.
Waaw, lesbienne de, c'est la même famille de, ah. Lesbienne la. Nee na doon ko def ay tentation. Nee na du ko ut, du ko provoqué. Nee na muy bañ rek ba finalement mu nangu. Nee na après ñuy sekk moom ak goro bi, di sekk tout le temps, mu dem ba mu accro ci moom. Mu dem ba mënatul toog te moom ak goro bi du ñu sekk. Te bu fekk mu ci biir kër gi di sëy ak jëkkëram. Nee na ba benn jour moom ak goro bi ñu sekk, goro bu góor bi ubbi bett leen. Nee na ba mu leen bettee, moom moo ngi tiit. Foo ne goro bi dina ko wax jëkkër ji, dina ko indi problème, dina ko yuuxu. Nee na mu génn toog si saa bi yor kafeem, yor journalam. Nee na moom moo ngi tiit, sol yéreem pour sax génn, c'était tout un problème, parce que moo ngi xalaat rek ni góor bi dina nu muy réagir. Nee na goro bu góor bi na ko kaay ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg li ngay sekk ak sama goro bu sa goro bu jigéen bi nga koy sekk ak man.
Ah.
Waaw.
Amina, ñëwaatal ma ci loolu. Nga ne goro bu góor bi lu mu ko wax? Léegi samay nopp moo baaxul wala man maa déggul li nga bëgg nga xam te ne moom ngay wax? Nga ne
Nee na goro bu góor bi ba mu gisee bett leen, ñu xoolante ñoom ñett, mu jël kafeem ak si journalam toog si salle bi.
Moom goro bu jigéen
Nee na moom mu amoon problème bi génn, ndax moo ngi naan tey la sama sëy di tas, tey la sama goro bu góor bi di ma indi problème, tey la koy wax sama jëkkër. Nee na moo ngi xalaat lu ne ba sol na yéreem sax, ñemewul génn si salle bi. Mais nee na mu solu génn, goro bu góor bi na ko kaay ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg li ma gis tey nga koy def ak man. Li ngay sekk ak sa goro bu jigéen bi nga koy sekk ak man, wala sinon dinaa la weer, dinaa tas sa sëy, dinaa ko wax sa jëkkër.
Allahu akbar.
Nee na instant yi nag day sekk ak goro bu jigéen bi, di sekk ak goro bu góor bi, di sekk ak jëkkëram.
Mais lii ku ko mës a dégg ak ku ko mës a gis?
Nee na Moom dafa dem ba amatul doole, dafa dem ba dafa sonn, ma ne ko di nga dee.
Dina dee kay.
Nee na nag muy ut ndimbal. Lii la ñu bind ano bi tey, lii la cas bi tey, nii laa ko tegee si taabal bi. Waaw.
Jaara.
Cas bi danse na, cas bi diis na, comme ni ñu ko waxee woon au début, cas bi doy na waar, Amina. Cas bi doy na waar, doy waar boo xamante ne yaakaar naa ne ñun ñii di ci wax sax yéem nañu. Yéemu nañ ba ca kanamu Yàlla, ndax nee naa leen dégg nañ fi façon cas bu nekk, viol am na fi, leneen ak leneen am na fi, mais cas bi nga xamante ne tey dafa xewee ci benn kër, comme ni nga ko waxee, ngay sëy ak sa jëkkër, mu teg la fi mu la war a teg, manqué woo dara, Nam moo dara.
Dara. Bëgg la.
Bëgg la, teg la sa place propre. Ki nga xamante ne moo jur sa jëkkër, muy sa goro bi nga xamante ne da nga war a dab bànnee xam, def ko comme sa yaay bi nga xamante ne moo la jur, nga war koo tarbiyu, war a dab si ay bànnee xam, mu am ci yow ay sentiment, di la am ci yow ay tentation ba réussir ko, ba nga dem di sikk ak sa goro bi nga xamante ne moo jur sa jëkkër.
Jëkkër.
Non seulement yemul foofu, papaam ñëw bett la, moom itam proposé la ngay sikk ak moom.
Léegi mu Woo la, waxanteeg yow, régler problème bi. Def yëfu kilifa. Mu ne la li ngay sekk ak sa goro bu jigéen dee ko sekk ak man. Donc mun naa ne man xale bu jigéen bi ay goro yu bandi la.
Goro yu bandi la am, dinañ ñëw ci goro yu bandi, dinañ ñëw ci goro yu bandi.
Goro yu bandi la am.
Cas bi bëgguma ñu sorxo sorxo ko, parce que cas bi damaa bëgg ñu jël suñu temps ko cappee cure-dent benn pepp par benn
Jaa gis nga tey ni ma doon ubbee dama yàq, dama doon gaaw.
Tey xamoo looy ubbi.
Déedéet.
Cas bi diis nag, nee naa la lii bañ ko déggee ba léegi nelawuñu ñun ñii sax. Cas bi dañoo diis ba faaw ñu teg ko ci table bi, bokk kook yéen, ngeen dimbali ñu ci, parce que cas bi dafa diis. Comme ni ñu ko waxee tey, balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy li xale bu jigéen bi waroon def ak li goro yi waroon def, dañuy taxaw ci lu ko waral. Ndax tey boo nekkee jigéen, ñu jur la fi ñu la war a juree, yar la fi ñu la war a yaree, nga am ay waajur yu baax, ñu maye la nga dem sëy ci farata Yàlla ak sunna. Am naa ndax tey war na donte sa goro bu jigéen am na nu mel bu la proposé yenn yi.
Du yoon.
Nga àgg ca di sikk ak moom, salte na, ñaaw na.
Man Jaara, première fois bi ko man xale bu jigéen bi laay blâmer, parce que man dama ñëw sëy si di sëy ak seen doom. Première fois boo may proposé, di ma def ay tentation, di ma menacer, di ma ut, bañu ma si ba sëy bi tas. Boo demee ba dëgër, ma jël sama ay bagages dajale dem sama kër ndey ak baay, parce que am na loo xam ne loo xamul xamoo ko, xaw ma lu bon xaw ma ko.
Dëgg la.
Loolu la waroon teel a dogaale.
Teel a Wala mu ne ko sax.
Lan may xaalis? Lan mooy sëy kër gi aisé? Lan mooy loolu? Mooy lan? Jaara na wax ne dëgg, du ma l'argent, xaalis, des fois l'argent ne fait pas le bonheur, loolu la ñuy wax. Des fois mun nga nekk fi aisé te doo am jàmm, doo am salaam, te lii la.
Lii la.
Man boo ma proposé si début ba laay teel a ñaan baat, dajale sama ay bagages, wax ko sa doom, dem sama yoon.
Mbaa menacé la sax ne dama lay boole sa doom.
Su ma ko mënul su ma ko mënul wax Su ma ko mënul wax sa doom, ma dajale sama ay bagages dem sama yoon. Jaara, ñun waxante dëgg, xale bu jigéen bi moo xaw a naïf.
Doomu yaay lañ de, soo leen waxee ne leen sa doom damaa wax lii, duñ ko gëm de.
Ah. Ma jël sama ay bagages dem. Jaara, nañ waxante dëgg, jàmm na ñooy, mais tey yaa ngi nii di sëkk sa goro bu jigéen, di sëkk sa goro bu góor, di sëy ak sa jëkkër, waaye loolu mun nit mun na ko, Jaara?
Déedéet.
Kii baa du feebar.
Loolu kay kii sax nu mu tudd sax mooy ñi ñuy escale kii statue yi, nu ñu leen tuddee, ñi ñuy may chaîne.
Waaw.
Nu mu tudd sax, marionnette yi.
Waaw.
Marionnette yi sax bu yàqee, bu yàggee dañuy yàqu, mënuñu loolu.
Ah, Nañ waxante dëgg, Jaara, loolu nit mënu ko.
Doy na waar.
Te noonu la ko dëkkee ak ñoom ci biir kër gi. Te jëkkëram yëgu ko. Xale bu jigéen bi nag man laay balaa na, Jaara. Sénégal yàqu na. Xaalis mun na lu ne si àdduna. Saa xaalis di am pour lan? Toog fa di subir lii. Lii violence la, Jaara. C'est que violence.
Ni kay moo raw Lii torture la, magum
C'est que violence dañuy foog ni dóore rek la. Du si dóore kese de. Day am ci yeneen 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 façon. Man nag Jaara, yi fi yéem na ma.
Yéem na ñëpp.
Yéem na ma de.
Yéem
Waaye bu bëgg a dee dina génn kër gi dem yoonam. Waaw.
Mais man li ma ciy wax rek mooy tey jii goro bu jigéen bi moom itam buñ duutee baaraam tuuma ku jigéen ki, moom itam du des ginnaaw benn yoon.
Man kooku waxuma ay waxam.
Kër bu baaxee dañu naan comme ni ñu ne bool bu jubee tegale bi ci suuf.
Ci suuf la Waaw.
moo baax. Tey am na yaay nu mu war a taxawee ci biir këram ba nga xamante ne wax non seulement gorom du ko ñemee xool xool bu ko neexul sax, waxantuma laak nag ñu koy muy egg ak moom fenn fi. Tey jii taxawaayu yaay jooju nga xamante ne kilifa la, ki nga xamante ne tey responsabilité bi yëpp ci moom la nekk.
Mooy defar kër gi.
Waaw, ki nga xam ne moo war a defar tey moom, taxawaay bi nga xamante ne am na ko tey bay egg ak goroom foofu.
Jaara, pour lan loolu? Sama goro du ma sekk ak moom loolu. Yow yaa dëgg la, yaay kenn mënu ko remplacer si àdduna, mais nga jéem sa goro, da ngay am classe, am personnalité, am fooy sëkk ak moom, téye ko comme sa doom, mu def la comme yaayam. Doo leen xuloo, doo leen xeex. Man a nee naa ba su ma amee doom bu góor mu takk jabar, sama goro dafa am fu may yem ak moom. Am na yu wax bu bëri sax duñ ko sekk. Dinaa la def nag sama doom, dinañ kaf, dinañ reetaan, dinaa la yàqal, mais am na yoo xamante ni man du ma ko sekk sama goro ba war a mën a yegg ak moom fii. Dafa bëri nag Jamono yi ñu toll.
Muy lesbienne yi nga xamante ne mère yi ñu ko jeune fille jéeg Yi fa diriyànke yaa ngi ci, xale yaa ngi ci digg Maanaam catégorie bu ne.
Waaw, ñuy ñu ci réseau la. Réseau la de. Am na.
Am na, te fi mu nekk nii nag day bëgg a tojum réew de.
Ah, man da xamul waa Jaara loolu, man Jaara loolu doy na waar.
Doy na waar. Est-ce que nekkul addunaay bëgg a tukki tamit?
Waaw.
Mel ni axiru zaman lañ nekk de.
Ah Jaara, loolu doy na waar. Man daal waruma jigéen, man dëgg neex Yàlla.
Mu doyee nag ay jigéen nag, macha Allah, ñi ngi jekk benn di jongo ma. Ñuy doyee ay Soxla wuñ ko sax, doyewuñ dara jigéen.
Waxante dëgg, waruma jigéen moom sa dëgg neex Yàlla. Jaara ba Kon xam nga yow loolu boo gisee di nga xam ne mère bi yàgg na ci loolu. Mère bi yàgg na ci loolu.
Yàgg na ko def.
Nga dem ba sa doom am di jabar, yàgg na ko def.
Jabaram ñëw ci kër gi di la toggal ngay lekk, di la baleel, ndekete yow pendant tout ce temps yaa ngi koy yooru, yaa ngi koy tëgg bët, yaa ngi gis si moom loo xam ne jëkkëram sax gisu ko ci moom.
Yaa ngi koy visé. di ko proposé, di ko sonal, di ko menacé. Yooyu yëpp ba xale bu jigéen bi mu ñu mujj nangu. Man nag
Mais xale bi nag fulla gi mu waroon am amu ko.
Billa ay Jaara, bu doon man la.
Xale bi personnalité bi mu waroon am amu ko ndax.
Sama yoon nekku si.
Waaw.
Sama yoon nekku si ñu ne sëy bi yàggul. Sama yoon nekk si ñu ne fi mu sëy. Luy xaalis, luy aisé, amul jàmm, amul salaam bi. Mun ci kër goo xamante ne moom fa nekk soxna ba bëgg a dee. Boo sekkee kii pare sekk kee bala sekk kële.
Jàmm ak salaam.
Waaye di nga sëy si sa kër, yow am sa jëkkër. Sekk ak yaay, sa kër papa, sa kër doom.
Doy na waar.
Waaye Jaara, loolu méttiwul.
Dafa ñaaw sax si dégg-dégg ba pare. Non seulement sax daanu àdduna dala ciy fekk, waaye daanu alaaxira, ndax am na loo xamante ne bu la ko sax sa conscience mayee sax sa diggante ak suñu borom wala sa ragal Yàlla war na la ko war na mën a tax nga jomb ko, parce que nit bu nekk nit nga, am na loo xamante ne conscience waru ko may doomu aadama buy dund. Rawatina nag ki nga xamante ne moom mooy kilifa kër gi, di goro bu góor bi moom itam. Famille boobu daal kenn mënu leen a comprendre. Ñooñu ñan lañ? Liñ naan ñooñu ki yéen buur, ñooñu ñan lañ?
Kooku ba paa saay saay la.
Doy na waar.
Paa bi la femme.
Paa bi Sénégal doon wax da ngeen di bandi, maa leen gën a bandi moom itam.
Est-ce que paa bi xamul li jabaram nekke? Loolu de mun na nekk. Parce que le fait que waxul, deful dara, dafa jëw toog jël kaasu kafeem, yor journalam, xam na jabaram. Xam na nu mu mel. Ay bandi ñooy sëy. Ay bandi ñoo ko sekk. Géemu gàbb bandi la saal. Yow Jaara. Loolu mënul nekk. Am na lu xew ci kër gi, kër gi mafia ngi ci. C'est entre paa beeg mère bi. Jaara leen waxante dëgg. Ah Jaara, leen waxante dëgg, lii doy na waar.
Doy na waar.
Lii yëngal na àdduna.
Doy na waar. Lii daal nekk na loo xamante ne Amina doy na waar trop trop trop. Ba tey rek dañ koy tënk ci li nga xamante ne moom mooy adultère. Mun nañ ne adultère, mun nañ ne sax am jëkkër am leneen, yooyu yëpp dañ ko ciy tënk ci biir. Parce que suñ demee tey Lépp
Loolu yëpp a ngi ci biir. Affaire bi dafa généraliser. Affaire bi dafa, ça parle de tout. Am jëkkër am faren ci. Lesbienne ji. Tentation, violence yëpp a ngi ci.
Mais tey jii lan moo mën a pousser jigéen à ce que jigéen ni muy mel ni ko Yàlla di bindee, mu jekk jongo ma mel ni ko ne buñ nee jigéen ne góor, ku ne xam ne nag jigéen ak góor ñoom la Yàlla boole. Tey jii lan mooy pousser jigéen mu mën a xool beneen jigéenam di am lenn loo xam ne da koy yëg ci moom?
Ah, te ñoom dañuy sentirante de Jaara.
Moo ma jaaxal.
Loolu moo ma jaaxal.
Yow xale jigéen léegi nekk ak jigéen la leen gën a nekk ak góor fukki junni.
Te Jaara, xale bu jigéen bu la si gën a rafet lesbienne la.
Gën laa jongo ma.
Lesbienne la. Dañuy rafet ba mel ne tàngal. Yow góor, démb am na kenn ku ma doon waxtaan sama benn xarit bu ma jegee. Munuma Amina, ma ne ko naa, munuma dama gis benn xale boo xamante ne dafa mel ne tàngal. Ma doxaan ko rek yow lesbienne la.
Ah.
Munuma waaye li ma si kii, li ma si bettu mooy man dama am connaissance. Nee na moom bi génne nit du bàyyi noonu, day def ay recherche.
Bien sûr.
Nee na mu jël photo xale bi yónnee ko benn xale bu jigéen, ne ko dafa ma ci ay recherche, am na lu ñu leen wooyee. Fàtte naa tur bi, mu ne ko kii bu mag la. Nee na noonu la ko bàyyee, te nee na ku ne xale bi lesbienne la mu wedd ko. Nee na xale bi dafa mel ni tàngal ndax rafet. Genn wàll majeure partie bi ñaawuñu, dañuy rafet. Xaw ma nag jigéen ak jigéen lu ci neex. Man loolu moo ma jaaxal. Ba mu bëri nii ci dëkk bi, ba mu bëri, mën naa ne si àdduna.
Non.
Am na dëkk yoo xam ne sax dañ leen dooleel.
Léegi dooleel nañ leen ñuy sëy seen biir ak yooyu yëpp.
Di def seen ay mariage. Ah, doy na waar daal.
Mais ki nga xamante ne moom mooy sëy si kër gi tey ba loolu noonu tey dal si kawam, mu jaaxle, mu amul fu mu ko waxee, mënu ko wax borom këram, ba mu ñëw tey diis ñu ko pour ñu partager ak Sénégalais yi, pour ñu mun ko dimbali ci conseil yoo xamante ne mën nañ ko ko jox ngir mu mën a xam fu muy taxawee. Tey jii nii Amina, xale bu jigéen boobu noonu, lan tey boo ko doon wax moom, lan nga koy wax?
Xam nga lu ma koy wax?
Moment bii nii nii nii.
Moment bii ñu toll, xam nga lu ma koy wax? Xam nga dafa roode, xam nga dafa dem ba tàmm habitude di nekk ak mère bi ak paa bi. Loolu yëpp sama yoon nekk si man. Xam nga man bu doon may man, bu doon man ku ma jege, lu ma koy wax? Dajale sa ay bagages, nga daw sa ba ngay ami tànk. Boo mënul expliquer sa jëkkër, nga ne ko baax na, maa mënul, mënatuma. Nga jël sa ay bagage daal di dem, nekk sa jàmm, nekk sa salaam. Bés boo génn ci kër gi nag, bu la mère bi provoqué, Mun ngeen dem ba ci yoon, bu la paa bi provoqué, mun ngeen dem ba ci yoon. C'est pas que dañ ko war a dañ koy menacer, ndax paa bi daf ko menacer. Daf ko ni soo sekkul ak man dinaa la boole sa jëkkër ni ngay def ak mère bi. Ñooñu ñoo bon. Ñooñu de Yàlla buñ ma jur.
Ñooñu kay duñ ay référence.
Seen jëkkër nekk benn innocent ci biir kër gi. Xam naa day liggéey wàcc, lu mu daw indil papam ak yaayam, nekk ak jabaram, yëgul lu xew. Dëgg soo yooyu ñu ne ngi manipuler jabaram. Xale bu jigéen bi, li ma koy conseillé mooy na arrêté, na xëy dajale ay bagaasam. Bu fekkee mënu yóbbu bagaasam, mu bàyyi bagaas yëpp ci kër gi, mu may leen ko, daw. Dawal ca ba ngay ami tànk. Soo demee boo ko mënul wax sa papa, sa yaay, nga xool sa benn sœur bu mel ni man, nga confier ko, parce que nit ku nekk am nga koy waxal. Sinon di nga feebar.
Waaw, lii que mën na yóbbee nit traumatisme sax wala suicidé wu.
Waaw, sinon
parce que cas yu mel nii mooy tax nit jékki-jékki rek xaru, ndax li ngay yën da lay diis.
Dëgg la.
Doo ko wax, mën a wax yaay, lii koo koy nettali.
Waaw, lu waral mu binduñu kay.
Mais kan nga koy nettali léegi? Lii mooy waral Lii mooy poussé à ce que nit ki xëy rek xaru, ñu naan kii lan moo tax mu xaru, kii ban problème la am, alors que mi ngi doon dundee loo xamante ne xëy na bu ko waxoon sax nit ñi ne est-ce que lii dëgg la.
Lu waral mu binduñu.
Muy lu doy waar a doy waar loo xamante ne phénomène la boo xamante ne war nañ ci jël ay mesures. Ñu xam ne kat nag Sénégal lañ nekk, te Sénégal dëkku l'islam la, dëkku diine la, dëkku charia la.
Dëgg la. Li amoon fii amatul léegi.
Am na yoo xamante ne
Da ngay gis yoo xamante ni Jaara.
bari na torop. Man léegi benn jigéen ñaar bu romb ñu ne la kii ci la bokk.
Jaara, man duggatuma boîte. Baa xam nga loolu. Boo duggee boîte di liggéey sa liggéey sax, di nga gis ku la kobos, di la làmbaatu.
Dañ lay làmbaatu, mbaa ñu lay kobos.
Moo tax man duggatuma boîte. Bu ñu waree dem def si suñu ay liggéey boîte, damay bàyyi Samba wala Saalu mu dem. Nga tëdd sa kër, noppa sa yaram. Parce que doo dem nekk jigéen pour liggéey, yow liggéey la fay yóbbu. Ñu lay kobos ak di la fël ak di la Di la bind ay numéro téléphone, di la ko lemal, di la ko jox.
Di la wokk.
Moo tax man dama duggatuma boîte. Suñu waree dem liggéey daal, homme de l'ombre yi la ñuy bàyyi ñu dem liggéey. Fi ngay nekkee sa jàmm.
Mais dans tout ça, problème bi li muy rëy rëy yëpp tey, sëy bi bu ci doom yi nga xamante ne tey ñoo judd ci sëy bi, après bu histoire bi éclaté woon tey.
Sall, yow Jaara, man dinaa fa xaar doom? Duma ko fa xaar. Di wax naa xale bu jigéen mu bu fekkee amoo ko doom, jëlal sa ay bagages nga daw.
Mais xale bu jigéen bi tamit lan moo nekk ci moom, moom itam ba mu nangu en fait li nga xamante ne dañ ko teg? Man affaire bi jaaxal na ma, parce que bu fekkee menace la, mais li mu nangu moom moo gën a pire, parce que xëy na mère bi la doon sekkal, mais bu ko assumé woon sax.
Loolu laa, bu fekkee xaalis la, alal jarul lii.
Ñu
Boo toogee liggéey di nga am sa xaalis.
Bien sûr. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg belle vie.
Dara jaru ko. Jaara, lesbienne moom yëngal dëkk bi da man de xoolal, am na benn ku may koo xamante ne moom may seetaan, maa ngi koy seetaan.
Doy na
Dem naa jëli ko. Ku siiw la. Jël ko, ñu wax interview, ñu pare mu may kobos.
Ah.
Di ma woo téléphone: "Ñëwal sama kër, maa fi chéri, den ñëw, xale yi fi lañ nekk, den ñëw." Ah, bu dara amee mu woo mu ne ma ñëwal, ah, bokk si dekatoo réseau la yor.
Na day entraîner xale yi.
Man du ma Jaara, man du ma jëndal yére, du ma madantaan, fi laa dëkk digg Medina.
leen placé.
Lu ma fi bëgg xam dama koy xam. Ba ma amee ay renseignement, dañ ma ne réseau la yor, moom sax si mafia bi la bokk. Waaye nag ñàkk ma ko kese, defuma ko dara. Maa moom sama tànk yi.
Ak sa téléphone.
Waa, su ma woowee du ma ko jël, su ma daf ma dul, dama ko dul jël sax bay dem foofu. Te après xam naa yu bëri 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 loo xam ne ñoom réseau la. Moom da ngay ñëw mu boole la ay jigéen. Bu dee góor la mu boole leen, moom daal day liggéey. Nga fay ko xaalis, des fois sax mu macro.
Yàlla nañ ci Yàlla.
Des fois sax mu macro jigéen ak góor. Am si xaalisam. Tey jii su ma oyofoon bopp, maa ngi ca milieu ba. Te àdduna dara jaru ko. Man deret bu diis, deret bu diis moo ma sonal. Man xam nga lu may xaar. Lu weex tàll. Ma def nii premier daa dem ñëw.
École bi.
Presse bi ñëpp ñëw, ma am sama jëkkër.
Yàlla na la ko Yàlla may te mu jig la.
Waaw. Waaye Waaye waruma jigéen de. Góor, waaw.
Jigéen, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba pare li ma ci gën a jaaxal fi jamono bi toll nii, bu njëkk ba am na yoo xam ne bu ñu ko daan gis dañuy ne xale yi ñoo koy def, jeunes yi ñoo koy def, tolluwaay la, des fois ñu ne seytaane moo la jàpp wala, mais léegi dañoo seetlu ne que comme troisième âge.
Ñoo yàq xale yi.
Mère yi da ngay gis benn
Li ma lay expliquer nii, réseau la, réseau la ñuy yor.
Da ngay gis mère boo xam ne day am suñu situation financière bu stable, am këram, am ay bien wam, am jëkkëram joo xam ne day dem ba nekk mag mënatul, nga wut sa benn xale bu ndaw ci côté bi, jigéen na yow, jël la ko appartement, di ko jox xaalis, di ko jox sañse, mu lay fekk foo bëgg.
Ngeen ànd.
Ngeen ànd si yéen ñaar.
Ñu naan-
Des fois sax ñu naan sama taawu jigéen bi, sama doom la, fu mu jëm yóbbaale la, ñu leen di gis fépp, alors que moom moo lay jëmbal.
Ah, moom lu ci neex de, man da xam naa moom su ma mën a dem
Ñu laaj leen, ñu laaj leen ko rek ba xam xëy na, ah, doy na waar de.
Doy na waar, mais daal en tout cas xale bu jigéen bi moom loolu laa koy conseillé, Jaara. Mu jël ay bagage am mu dem. Mu bu mënul wax ak jëkkëram, mu ne ko baax na, maa doon sëy, sëyatuma. Su demee na ba génn ba dem, bu ko ku goro bu góor bi wooyee, Mu torox ko yóbbu ko ci yoon. Bu ko goro bu jigéen bi wooyee, mu torox ko yóbbu ko ci yoon. Pourquoi pas war a mën a expliquer jëkkëram lan la. War na mën a invité jëkkëram.
Mais pour man, fu mu waroon expliquer jëkkëram dafa trop tard. Xam nga lu tax?
Xale bu jigéen bi li mu def nii waru ko fi mu yegg si nii, waru fi woon yegg si.
Dafa trop tard. Xam nga lu tax?
Waru fi woon yegg si.
Gis nga ci début bi, bu ko goro bu jigéen bi ko basee mu bàyyi, mu ko basaat ko, am na nu mu ko doon woowee ne ko tante rus naa la, taw lii bu ñettee sa doom dina ko dégg.
Sëy nu mu mettee.
Waaw, mi ngi
Sëy ak sa jëkkër dafa metti. Nga bëgg di sëy ak sa goro bu jigéen, di sëy ak sa goro bu góor, di sëy ak sa jëkkër.
Mais ñoom sax lu ñu signalee xale bu jigéen bi nag bëgg naa La mu saf dëkk ko ma ca ko xam dëgg-dëgg, waaye daal doy na waar de.
Xëy na xale bi dafa mool ko. Ah, doy na waar. En tout cas
Man moom blâmé naa nag xale bu jigéen bi, parce que su ma nekkoon moom dès le début dinaa la freiner boo xamante ne yow ak man ak Yàlla, parce que soo dëgëree bopp dinaa woo sa jëkkër, ndax duma ci bañ sëy bu tas. Dinaa woo sa doom ak sa jëkkër, taaj leen ne leen ah mère bi kat lii ak lii ak lii dama wax.
Ndax ëllëg a tax.
Ndax ëllëg a tax.
Bu si juree doom.
Ne leen carrément nag bu ngeen ma gëmee baax na, bu ngeen ma gëmul fase ma ma dem. Luy ñaaw mu ñaaw dès le début, ndax am na loo xam ne bu xasee ba am rafetoo amatu fa. Ndax wax ji à tout moment mën na éclater ci famille bi, te boobaa li muy yàq mooy ëpp.
Moom lii bu way bu dul fay la.
Ndax mënoon nañ ko régler ñoom ci seen biir. Mu taaj jëkkër ji, taaj goro bu góor bi, ñu régler ko ñoom, même bu fekkee sëy ba day tas mu dem ak suturaam.
Waaye bu dul fay.
Ñoom ñu toog ak seen sutura.
Dëgg la.
Mais tey jii lii egg na foo xamante ne su éclater li muy yàq mën na yàq famille. mën na tas mbokk, parce que goro bu bon bi, goro bu jigéen bi bon na, goro bu góor bi moo yées, moom mi di leen gis di leen chantage.
Waru woon xaar Waaw, doo ma déglu.
Chantage.
Waru woon yegg ak goro bu jigéen bi bay goro bu góor bi du ko gis.
Mais goro bu góor bi moo yées tey. Goro bu góor bi am na nu mu doon comporté mat kilifa.
Am na ñoo xam ne am na paa yoo xam ne dañu feebar.
Su gisee lii Mais paa bi tey bu gisee lii mënoon na woo goro bu jigéen bi, bu xamee defo sikku jabaram ne ko sa tante.
Mënoon na ko sax régler te jëkkër ji du ko yëg.
Du ko yëg, mu réglé waat këram, parce que loolu mooy taxawaay, loolu la ñuy xaar ci kilifa bu mat ci biir këram. Am na ñoo xamante ne seen jëkkër day tukki bàyyi leen ginnaaw, ñu nekk en état si ginnaawam, si ñu am ay goro yu baax yoo xam ne dinañ ko defar nëpp nëpparal ko ba seen doom bu ñibbisee bu naroon fase sax dootul fase, ndax taxawaay bu rafet bi nga xamante ne ñi ngi koy taxaw. Am na goro yu baax yoo xamante ne tey jii ñi ngi réglé kër yi ba benn problème amul, macha Allah ci ñooñu. Waaye genre goro yi, Amina, yàlla nañ ci Yàlla musal ak ñun ak ku ñu xam ak ku ñu xamul.
Ah ja Saliou moo ñuy signalé ne émission bi jeex na. Bëggoon nañ gën a yaatal, ndax lii moom dafa doy waar. Xam naa dina am suite jaar.
Dina am suite incha Allah.
Ñoo ngi xaar ngeen seen commentaire yi. Bu ko defee ñu mën a def suite bi.
Lii kay ñi ngi lancé message ñëpp comme ni ko Amina waxee, képp koo xamante ne seetaan nga vidéo bi, lépp loo xamante ne sa gis-gis la ci lii rek, bàyyi ñu ko ci commentaire yi. Ku ci nekk rek loo jàpp ne que moom moo juste rek ci cas bii nii nga wax ko, parce que cas bi dafa Ñun attanuñ ko.
Sa avis aussi. Parce que ñun ñii attanuñu ko.
Attanuñ ko.
Dañuy teg nii rek si taabal bi.
Wallaahi attanuñ ko. Biñ ko déggee moom, wax dëgg Yàlla, dañoo sax ne lii est-ce que nekkul lu nit créé sax wax ñu ko, te histoire réelle la bu am, ñu xam fi mu amee, xam dëkk gox bi mu amee, xam ki ko def, xam ay gorom, xam ñëpp. Waaye ñun ci confidentialité la ñuy liggéey, mënuñu wane lépp. Mais ci yéen ñi nga xamante ne yéen istaan ñuy bokk ak yéen li nga xamante ne moom mooy plateau yi, lépp loo xamante ne seen point de vue la, bëgg nañ ngeen su ngeen seetaanee vidéo bi ngeen bàyyi ñu ko ci commentaire yi, ngir moom mi nga xamante ne mi ngi seetaan di déglu mu mën a xam Tànkam, parce que jamono bi sonn na trop, te liñ siy bañ aussi mooy suicide.
Xam nu ñuy def.
Suicide bi nga xamante ne à tout moment mën na si am, moom lañ siy bañ, parce que nit mën na jékki-jékki rek xaru, duñ xam lu tax mu naan xaru, ñu naan kii dafa xaru, kii lan moo tax mu xaru, dund bu neex bi, alors que kooku mi ngi doon woyaale loo xamante ne mënu koo wax kenn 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 ci àddunaam. Amina, ñu bàyyi la.
Jaara di la bàyyi rek di tëj émission bi comme ni nga ko waxee, du ma ci dolliwaat leneen. Di leen jox rendez-vous rek ak beneen Beneen thème, ndax cas yi bëri na, mënuñu ko jeexal.
Beneen yoon.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, comme ni mu ko waxee, jaajëf ba beneen yoon ak beneen thème ci Medina TV.